أن رمضان يجمعنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم على الحبيب عين الرحمة الربانية سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم حق قدره ومقداره العظيم. Ali Imran TV ñu ngi leen di nuyu beneen yoon, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaan sunu way dawlu Yàlla yërëm leen te xare leen aljana yi gën a kowe, barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di ñaan képp ku tawar rek, yal na borom bi saafara la te saafara la wér. Ku am njàqare wala tiis, yal na ko teggi. Di ñaanal ñëpp jàmm, yal na Yàlla may ñu koor guñ nangu ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu mel ni ñu ngi ñëwoon ak yéen ci njéggalu yi nga xam ne nit ki war na koo jéggalu ci weeru koor, muy loo xam ne bu ko doomu aadama bi tuddee ci làmmiñam, daf ko war a dëggal ci ay cëram. Su fekkee tudd na ko rek te jëfandikoowu ko ci ay cëram rek, dootu am njëriñ. Mu mel ni Nuzhatul Afkar tey loolu leen indiwaatal beneen yoon ci seen ñeenteelu daje ak yéen, di wax ne nit ki bu jéggaloo ci làmmiñam, daf ko war a gëm ci xolam. Waaw, mu war na ne rek li ma tuub nii dootuma ci dellu, comme ni leen ko waxee woon. Amul kenn nag ku mucc ci bàkkaar lu may anbiya yi ak mursal yi nga xam ne ñooñ dañ leen préparé, bokkuñ ak ñun, bokkul ñoom ak ñun. Kii tuub wala kii wax astaghfirullah, bëgg ku ko jéggal moo tax. Waaw, bëgg ku ko jéggal, bal talabu xufraani zunubi, dafa bëgg ku ko jéggal, muy sàkku pour ñu jéggal ko. Bu boobaa nag dafay nekk koo xam ne li muy jéggalu dootu ci delluwaat, ndax borom bi subhanahu wa taala xafurun rahimun, borom yéen mënd la, borom jéggalaa ko kaakoon la. Ndax yonent bi muy wax ne alayhi salaatu wasalaam, weeru koor fan yu njëkk yërmande la, yi ci topp njëggal, muy njëggal gi ñu toll ni, yeneen 10 fan yi ci topp jotu ci safara la. Yal na Yàlla boole ñu ci ñu ciy jot ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu mel ni daal nit suy woor, ay cëram dañuy woor, dootu wax lu mu warta wax, dootu dem fu mu warta dem, dootul dugg ci lu mu warta dugg. Ndax soo seetee, am na ñoo xam ne seen woor Yàlla amu ci lenn, ñoom itam amuñ ci dara lu dul xiif ak mar. Ndax su fekkee xiif weeru koor mënulaa teree def la nga daan def, su boobaa da lay wóor na rek wax dëgg Yàlla kenn xamul ci lan nga nekk, yaa ngi xiifal, yaa ngi maral rek. Mu mel ni njéggalu googu ñu leen wax, borom bi subhaanahu wa taala dafay tagg ñi koy jéggalu. Yàlla mooy sant ñi koy jéggalu, di leen bàkk ci ay ay yu bari, ñu naan wal mustaxfirina bil ashar. Mu mel ni kon ñiy taxawee guddi yi bokk nañ ci al mustaxfirina bil ashar. Toog ba guddi sedd, nga jàpp ba set, jàkkaarloog sa borom di ko jéggalu, amaan na bu boobaa mën na laa jéggal. Mu mel ni loolu lañ nekkoon ba tey ci yéen ak weeru koor. Mu mel ni koor dafa am yoo xamante ne ni ñoo xam ne ñoo war a woor ak ñoo warta woor. Ba tey loolu dañ ko doon indi rek ci li nga xam ne moom la nit ki mën a jégguloo boromam ci weeru koor. Mu mel ni ku feebar, comme ni leen ko waxee woon, ku feebar moom kenn tegu ko dara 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 dara. Kuy tukki itam mënul woor, ba tey waxoon nañ ko. Kii nàmpal, ki nga xam ne dafay nàmpal itam, nekk na koo xam ne su fekkee dafa ragal doomam loru, mun na bàyyi koor gi ba jëmmi jamono mu woor. Ki ëmb itam, su fekkee dafa ragal li ci biiram loru, islam da koy may mu dog, joxe fidya, mooy lu nit ki mën a dundee bés bi ba yeneen jëmmi jamono, comme niñ leen ko waxee woon rek. Mu nekk yoo xam ne moom ak koor ñoo ànd. Mu ñëwaat ak ñun ba tey nag ci yi nga xam ne dafay yàq koor, muy mubtilaati sawm, yi yàq koor. Mu ne bokk na ca al aklu, lekk. Ku lekk ci bëccëgu weeru koor, sa koor yàqu na. Ku lekk itam te dog jotagul, sa koor yàqu na. Toog ba bët set itam nga ne da ngay xëdd itam nag, bu boobaa sa koor dafay yàqu. Waaw, naan ndox itam soo ko defee te tay ko, sa koor dafay yàqu ci bëccëgu weeru koor. Yooyu yëpp dafay yàq koor.
Saxaar dafay yàq koor. Nit ki jaxasoo ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor itam dafay yàq koor ci tayeef. Mu mel ni kon weeru koor li koy yàq bëri na, waaye li koy defar itam bëri na. Tawba duñ dañ di ko wax heure bu nekk. Tawba dafay baax ci weeru koor, muy tuub ak jéggulu. Mu mel ni loolu lañ leen indiloon tey ci seen Nuzhatul Afkar. Ñu jox dig daje suba incha Allah ci même waxtu bu neexee Yàlla yonent bi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam xaqa qadrihi wa miqdaaril azim.
لأن رمضان.